Dal leen ak jàmm mbokki internet yi, waaye tamit mbokki Sénégal Vision. Gannaaw bi nga xamante ni nag moom tiktokeur bi di Mame Balla, di wuyu ci Mame Balla, ñu xam ko ci TikTok bi, gannaaw ba mu fi génnee ay làkk yoo xamante ne ni kenn xamul ay làkki lan la. Gannaaw boobee nag Serigne Abdou Samad Souhaïbou daal dina koy woolu moom Mame Balla, di ko wax ni caaxaan yi nga daal di koy bàyyi te continuer ci liggéeyal Serigne Touba. Gannaaw kàddu yi sëñ bi itam, Mame Balla xamal na ko ni jaayante na ak Serigne Touba, dootul defati lenn lu jëm ci ay caaxaan. Gannaaw bi ko sëriñ bi teree ni ko nag dangay jaayante ak Serigne Touba nga bàyyi caaxaan yépp te continue lii ci lii di alxuraan ji ak xasida yi.